Déplacement bi ngeen def yombul, mais jaayante ngeen ba ñëw. Xam nañ lépp nag, li ko waral mooy seen commune. Te incha Allahu rabi, xam nañ ne am ngeen lu leen metti, am ngeen lu leen naqari ci si biir commune bi, te loolu lépp yëg nañ ko. Jooy yi ñëw na ba ci sanuy nopp. Incha Allahu rabi, sunu futur maire bi fi nar a ñëw dégg na lépp, te nee na incha Allah dina ko saafara. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal ci seen déplacement. Bu ko defee, ñu ñëw ci waxtaan bi, di leen présenter monsieur Maïssa Sarr, homme politique bokk ci Parti démocratique PDS. May ñaan ngeen tàcc ko, jaajëfal ko, remercier ko ci déplacement. Di nuyu Modou Baye Fall moo ci topp, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ngeen tàccul ma ko bu baax a baax, moom mi ngi ci kuréel gi la ñaam. Incha Allah ñu yegg rek ñu yoon ñu yoon. Di nuyu aussi c'est le grand frère l'infatigable, s'il vous plaît, l'infatigable Daouda Diack, parti Rewmi Ndara lay milité. Tàccul leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Di si topp ki nga xamante ni nii mooy Moussa Lo, moom itam toqiwul, taayul, dawul. Tàccul leen ma ko bu baax a baax a baax. Di si teg ki nga xamante ne nii mooy Jibi Ndaw, nuyul leen ma ko, tàccul ma ko bu baax a baax, moom itam taayiwul, toqiwul. Di ci teg nag fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xaalis waagaan, tàccul leen.
Salaamaaleykum waa parti Rewmi, salaamaaleykum képp ku fi teew. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Daje nañu fi tey di dimanche 27 juin 2021 dans le cadre de la politique menée par son excellence monsieur Idrissa Seck, le président du CS. Nous sommes au niveau local. Vous savez très bien que bientôt les élections, donc les activités politiques devront normalement démarrer. Dañuy dem ci wolof sax. Normalement, je pense que Khady def na une brève présentation des leaders, di fàttali ne kii mooy Djibi Ndaw, di responsable politique teg fii ci pays Sindiane, moom tamit ngeen.
Ku fi teew ak ku fi teewul ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne amuñu seen pay. Ku woote ñu wuyu si ko, kooku wax dëgg Yàlla sant rek a ko war. Kon jërë ngeen jëf. Dafa am temps bu gàtt nag bu ñu jox, moo tax sant leen rek la ñuy mën a def. Bu kàddoo yi cant yooyu weesoo, ñu leen di biral ne seeni doom a ngi, di leen biral ne seeni rakk ngi nii, di leen biral ne seeni jarbaat a ngi nii. Ñu am pas-pas, ñu am yéene, ñu am lu ñu bëgg, ñu moti responsable te bëggal ko askanu Réfane. Di leen wax ne duñu ci daw, di leen wax ne duñu ci daay, di leen wax ne duñu ci dalu gannaaw. Loolu moom pas-pas boobu am nañ ko, yéene jooju am nañ ko. Ku ne xam na ne nag bu ñu nee Réfane ne waa Réfane, kon loolu dañ koy daggaat ñi nga xamante ni ñooy waa Réfane. Réfane nag, c'est vrai, problème yi bëri na, bëri na trop. Daanaka ndaje bi loolu sababu ko, waaye xam ngeen ko, xam nañ ko, xam ngeen ko, xam nañ ko. Kon loolu mën nañ ci dellusiwaat lu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye daal li ñu leen mën a wax te muy lu dëgg ci ñun mooy seeni doom lañu, ñu am nameel Seydina Alioune, ñu fas yéene ko fasal saa su nekk. Nga xam ne li ñuy dagaan buñ ci jotee du ngeen ne acam. Loolu lañ ci bëggoon sànni rek comme kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Alioune, damay bañ kàddu yu gudd, moo tax ma résumé ko foofu. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Réfane, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, ñu góor ñi ak jigéen ñi, di ñaanal sunu yaay yi nga xamante ni ñoo ñu fekk te di leen masawu coono yi, di itam jéglu itam ci guddee gi, xaar bu yàgg bi, ñu ngi koy jéglu ñëpp. Malgré li ñu fi dajale ñun ñëpp rek mooy jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la ñuy dund at yi passé yëpp, te Yàlla dogal góor ñi yëg ko, jigéen ñi yëg ko. Ñu amoon yéene fii nga xamante ni fi la ñu jëm, ñu toll ci wàllu tànnaat koo xamante ni mooy jiite commune bi. Léegi nag moo waraloon tey ñu daje fii tey Di woo ñi nga xamante ni mooy sunu yaay yi ak suñu papa yi ci yéene bi nga xamante ni moom la ñu ànd ci bëgg a defar, ñu woo leen ci pour ñu ànd ci loolu, pour ñu ànd defar li nga xamante ne nii moo yàqu ci dëkk bi. Te itam mënuñu koo def sans yéen, moo tax rek ñu woo leen fi tey pour leeral leen loolu. Bu ko defee kenn ku ci nekk boo dem nga xam ne lii daal mooy suñu yéene. Moo waraloon tey ñu woo fi ñi nga xamante ni ñooy presse bi ak suñu yaay yi ak suñu soxna yi pour leeral leen loolu nga xamante ni mooy suñu yéene. Waaw, kon suñu grand bi nga xamante ni moo toog ci suñu wet itam, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm ci teewaayam bi nga xamante ne nii teew na ko fi tey, ci oyofam ak li nga xamante ni mooy xoolul parti, xoolul dara, dafa ñëw tey toog ci suñu wet, mooy Maysa Sarr te mu nekk karimiste. Ñu ngi lay jaajëfal ci teew bi nga xamante ni teew nga ko fii. Di la wax rek ne ñu ngi lay talal loxo te itam di la xamal ne commune bi ñun ñëpp ñoo ko bokk te itam ñun rek ñoo ko mën a defar, ndax kenn du jóge fenn ñëw di ñu defaral suñu commune. Li nga xamante ni comme ni ko Jib Ndaw waxee léegi rek, li fi yàqu ñun ñëpp xam nañu ko, jarul ñu koy dugg point par point, waaye kenn ku ci nekk fi muy méttee xam nga ko. Te li koy dindi nag mooy bu ñu tolloo ci fal, kenn ku ci nekk nga xool programme bi nga xamante ne nii moom la ñu lay indil, bu la doyee rek nga jàpp ca kooka, am yaakaar ci ne bu ñëwee ci boppu commune bi dina la sansel yi nga xamante ne nii moo la fi naqari woon. Léegi nag moom la ñu moo fi dajale tey suñu candidat bi nga xamante ni moom mooy suñu coordonnateur Rewmi commune Réfane, muy Ass Fallé Yade. Tey mu am kàddu yoo xamante ni da ko war a baaxee askan bi, moo waral tey ñu daje fi ñun ñëpp. Di leen wax ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi, di jaajëfal ñëpp itam, di jéglu ci kàddu yi. Jaa ngeen jëf.
Bu baax ci déplacement bi ngeen def, bàyyi seen yitte yépp ñëw wuyu suñ ci bés bi. Ñu ngi ci am mbégte, contentement bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal yéen jigéen ñi, saa bu ma leen woowee ngeen jóg wuyu si ma, am naa ci mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey nag li nga xamante ne nii moo ñu fi dajale muy investir suñu candidature monsieur Ass Yade pour à la mairie de Réfane. Ñun ñëpp loolu moo ñu fi indi tey, ñu présenté suñu candidature. Ma ciy sànni kàddu yu gàtt rek, bu As ñëwee yeggale. May wax ne ku ne xam ne jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci mairie Réfane bii, nga xam ne am nañu jafe-jafe extrait, am nañu wàllum courant bi, am nañu wàllum ndox mi nga xam ne doyul. Loolu yëpp As dina ci indi ay solution, te xam nañu li tax ñu jël As teg ko ci kanam. Kon yéen ñëpp dañuy dalal seen xel, xam ne fépp fu ñu leen di yóbbu rek lu am solo la ak koo xamante ne nii am nañu yaakaar ci moom ci mën a gérer commune de Réfane bii. Ndax ñun ku ñu xam-xam ñu ci du ñu dox ci loo xamante ne nii dara du ci dëgg. Képp ku ñuy àndal dañuy ànd ak yow ci dëgg ak ngor, fulla ak fayda. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ay invité lañ, ñu bokk ak ñoom liggéey bi, woo leen ñu wuyu si ñu. Waaye di nuyu sama mbokku jàngalekat yële nga xam ne ñu ngi ci robinet bi toog, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne rek man du ma guddal, ndax tey bis bi du bésu wax, bésu présenté la, wax nit ñi ne leen fii la ñu jëm, ñu xam fi ñu jëm, parce que liggéey bi yàgg na, yàgg nañ koy def. Yaakaar naa ku nekk ci commune bi 2014 ba léegi yaa ngi ñuy gis ci terrain bi, fépp foo xamante ne ni askan bi am nañ jafe-jafe, gis nga nu fa, gis nga suñu taxawaay foofa. Jamono jii nu toll nag dañoo jëm ci jamonoy xëccoo, jamonoy tànn. Ñun kii lañu tànn muy Ass Yade, ñu bëgg askan bi tànn lañu ko pour ñu mën a jël Réfane yóbbu ko fa nga xamante ne nii mooy commune yi ñu tànn ci biir réew mi. Te am nañ yaakaar ne bu ñu àndee ak moom ànd liggéey, loolu dinañ ko mën a am. Di wax na rek mairie du kenn nit moo koy liggéey, du ñaari nit moo koy liggéey, waaye commune aw askan ñoo koy liggéey. Ki leen jiite da leen di guider rek. Askan bi bu ñu d'accordul fa mu jëm du leen fa yóbbu. Kon parfois da ngay dégg ñuy wax ne leader bi yàq na commune bi, waaye su ko yàqee dafa am ñu ko jàppale mu yàq commune bi. Kon ñun Ci dëkk bi la ñu dëkk, ci commune bi la ñu juddoo, fi lañ defee lépp, fi lañ jàngee, fi lañ génnee di liggéey, dellu si waat fi. Kon am nañu, war nañoo delloo njukkal commune bi nga xamante ne nii mooy suñuy village natal. Looloo tax nag ñu bëgg a ànd ak askan bi, teg ki nga xam ne mooy Asiat. Donc tey journée de lancement la, ñuy wan askan bi ne leen kii mooy suñu candidat ci élection yi ñu jëm, nga xam ne ñu ngi ko war a amal le 23 janvier 2022. Kon li ñu mën a wax rek, ñépp di ko dégg, mooy réew mi, commune de Réfane am na candidat boo xamante ne nii soxla na mairie bi, te dinañ ci def li ñu war a def lépp pour am ko. Waaye buñ ca yeggee, lu Yàlla def dañ koy nangu.
De Réfane, de la localité en quelque sorte. Amul xaj, amul seen. Xale ba gën a ndaw mën na koo tardel fu nekk. Foo ko gis aussi, ba ñëw lay njëkk a seen mu lay reetaan comme ni mu lay reetaan ñun. Monsieur Asiat, tàccu leen ko bu baax a baax. Juddoo fii ci Pays Sindiane, jànge ci école bii di école élémentaire Pays Sindiane aussi de 1985 à 1992. Il a fait ses études moyennes secondaires très populaire ici à Réfane. Il a été remplacé par l'Association d'action pour le développement de Réfane, ASAT, dont il est actuellement le secrétaire général. May fàttali ne association boobu, objectif am mooy la construction d'un centre de santé à Réfane. Monsieur Asiat est professeur de philosophie au lycée de Mbacké après avoir passé au lycée de Ndangalma. Je pense que am na ay élèves yu bëri yu nekk fii ci Réfane, boo waxee dinañu la woon a wax ne moom jàngal na leen. Yow ndax mosulaa jàngal? Voilà, jàngal na xat yi mii ci fi nga xamante ni mooy lycée de Ndangalma. Est-ce qu'il était bien? Est-ce que As était un brillant professeur?
Waaw, As était un brillant professeur, professeur boo xamante ne nii bu nekkee ci classe bi, professeur lay nekk ak élèves yi. Bu génnee si biti, mag, nijaay, papa lay nekk ak élèves yi. Bu gisee nga nekk ci loo xamante ne du lu baax, dala koy tere. Nekk koo xamante ne ni nekk classe du ko tee kaf ak ay élèves am, nekk classe du ko tee wax ak ay élèves am dëgg. Day jàngale pare, day yeete. Dama yoroon histoire géographie, yoroon ma français. Li mu gën a bañ nag mooy ku dëkk Réfane nekk ca classe ba, mu def devoir, mu ñàkk moyen. Loolu moom da koy miti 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 ba nga xamante ne nii kenn du xam da koy jaral mu xas ko ba kooku ëllëg bu ñëwee mu nekk te meilleure note. Loolu moom mën naa ko koo seedeel, waaw.
Merci beaucoup.
Kon kooku xam nga ne yàgg na bëgg ab dëkkam. Du tey jii lay ñëw pour ne dafa bëgg ab dëkkam. Man yor na ma Ndangalma la ma yor. Foofa laa ko xamee, foofa itam foofa laa xamee, foofa laa koy suivre ba fii nii ñu toll nii. Ba Yàlla def ñu bokk parti bi ñu bokk, Yàlla def mu bëgg li nit di bëgg mooy développement Réfane. Kon tàccu leen ma Asiat bu baax a baax.
Allez, c'est parti.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyal azim. Mbokki jullit yi, suñu mbokki bopp yi di waa Réfane ñépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi teg ko ci loxool ñi nekk sama kanam, rawatina soxna yi nga xam ne ndeysaan dañoo déplacé wu fi sori ndax suñu jëm ju xew ji. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, jox ku nekk ci yéen wàccuwaayam. Di nuyu également ñii nga xam ne ni ñoo nekk ci présidium bi, di tàmbalee ci Assane Faye Male, dëkk Njojoor, di ku baax, di ku yaatu, ñu ànd di liggéey ay at ba tey jii. Di nuyu sama mag Maysa Sarr, di ko beral nuyoo am, di ko wax mention spéciale. Très franchement, bi ma la gisee, li nekk ci man mbégte ak kontante mën ma koo natt, ndaxte bokkuñu parti, mais malgré tout cela dangaa jéggi barrière yooyu yépp, Ñëw teewal ñu, waxtaan si ak ñun. Donc Maysa, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow. Di nuyu également suñu Baay Faal bi nekk Modou Faye, dëkk fee ca Mbafay. Bi ñu xamante, gis ci moom ku dëggu, te yaakaar naa ni ku ànd ak ñu mel ni moom, gor ngay war a doon, ànd ak ñoom dem ba jeex. Rus naa ku mel ni moom mii jiital ma, ma am lu may ragal. Rus naa également ku mel ni moom mii jiital ma, ma bañ a engagé wu dem ba jeex. Donc Modou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci yow. Di nuyu également mon frère Daouda Diack Ndiageen Ndereb. Li nekk ci Modou moom lay wax ci moom. Daf ko bañ ba yu bari bu ñu ciy dugg, daf ma naan dama koy bàyyi ak yéen, ndax man doomu daara laa. Mais nag jàppal ni fi ñu toll jamono yii, doomu daara ji ak doomu école bi ñépp benn lañu. Daouda, taalibe gi mu gis ci Modou, effectivement moom laa gis ci yow. Donc maa ngi lay sant, di la gërëm, di kontaan ci teewaay bi, di la wax masa coono, parce que c'est pas évident, macha Allah. Moussa Lo, taalibe Cheikh, dëkk réew Maawo, nit la koo xamee ni fu mu ma fekk dal may yokk, damay conseiller ba ma toog nii mu ngi may conseiller. Di ku engagé wu, maa ko mag ci at, mais dama xam ne moo mag fuuf ci xel. Soo gisee toogaay beeg ay kàddoom rek, nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moussa, laf cat laa teeñ ju Bawol mbenn. Waaw, dangaa fàtte rek, mais tur boobu maa la ko joxoon ba ñu naan laa Linguère. May Linguère du fii, Linguère Waalo la, fii Bawol la. Amuñu complexe nekk Bawol Bawol. Donc ku fi nekk jigéen, nangoo liggéey, am fit, bëgg sab dëkk avancé. Donc titre ba ñu jox Linguère ba ca Waalo, titre boobu lañ lay jox yow jigéen gi ci Bawol. Su boobaa dañ la laa teeñ ji Bawol. Donc Mbène yaay teeñ. Mon frère, mon maître Jibi Ndaw, dama dem ba ci biir ma jaaxle trop, ndax mësuma laa gis nga engagé wu politiquement, mais depuis 3 ans dama gis yow ab constance, gis ci yow ab bëgg réew mi, gis également jàppale gi nga may jàppale. Saa yu ma demee bay tiit wala may découragé, effectivement yaa may may fit. Donc soo gisee tiit wala découragé, maanaam comportement politicien yi moo tax ñuy tiit, découragé. Man As Yade, dëgg la, maa ngi réew mi, mais duma politicien. Damaa xam rek ne soo bëggee sa dëkk développé, il faut nga investir, am ci parti boobu ak dem xeex yi pour am loo amee foofa, indi ko fa nga dëkk. Mais man duma politicien, parce que li ñu gis ci politiciens yi mooy manipulation, mooy naxe mbay, mooy wor, mooy naafeq, mooy wax loo xam ne ni gëmuloo ko. Duma dugg ci loolu. Duma mës a toog di diggee te la may diggee mënuma ko. Donc loolu li tax may décourager ci politique, loolu la, ndax politiciens yi souvent dañuy dem ba ci biir sax am fu ñu leen feetale. Mais man li ma gëm mooy politique bii may def, te philosophe bu mag ba ñuy wax Aristote joxe définition bi, man politique boobu laa gëm. Mooy lan? Mooy ni ngay def ba sa dëkk avancé. Man ci loolu laa nekk depuis année 90 yi ba 2021.
Je pense que ñee toog fale mën nañu maa seede, te sama bibliographie bi Aliou Diop def léegi firndeel na ko. Mais pas politique boo xam ne en tout cas da ngay naxe wala da ngay def loo xam ne gëmuloo ko, je n'aime pas. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di wax ne ay weer a ngi nii jot naa appel bu nekk. Kilifa diine woo na ma, femmes yi bëgg développement woo nañ ma, étudiants yi woo nañu ma, imam yi woo nañu ma, même ñiy def politique sax woo nañu ma. Bi ma leen woyoo, ñu ne ñu bu ñu sañoon dey nga porté wu candidat pour mairie bu Réfane. Nit nag am na fu muy tollu, day jël jëmam ju ndaw joojee teg ko fale ndax intérêt dëkkam. Dama ne Réfane jaral na ma ñu xas ma, Réfane jaral na ma ñu dóor ma, Réfane jaral na ma ñu ŋañ ma, mais sama jëm ji, très franchement, duma ko teg ci dara ci kanam, mais Réfane à chaque fois moom laa teg ci kanam. Donc bi ma ñooñu wooxee, woote ba daa am fu ñu ko teg. Dañoo gis ne jafe-jafe yi bari na lool. Bu ñu waxee loolu, yaakaar naa ne bu ñu defee ab liste rek, xaw ko càmbar tuuti, di ngeen comprendre. Premier jafe-jafe bu Réfane mooy mbirum wér-gu-yaram. Man moom loolu daf maa ñor lool. Maanaam nit day tawat, tawat bu sérieux, war a faju, mu yeex ba Yàlla def la gën. Nit day tawat, tawat boo xam ne day dépassé poste de santé, war a dem hôpital, balaa muy egg mu jeex. Nit day tawat dem hôpital, muy Bambey, muy Xombol, nekk fa di jënd ay ordonnance ba jeexal takk, di fa jënd añ ak reer ak ndékki, mu metti lool ci moom. Man dama ne Réfane war naa mën a am ab centre de santé. Bu ñu ko jëmale jombale suñu bopp, mën naa nekk. Li ma bañ mooy toog ne Réfane war naa mën a doon Paris, waa Réfane gëmuñu ne mën nañoo nekk Paris. Su ma demee Fuuta, ab dëkk bu ñuy wax Agnam, à 5 kilomètres de Agnam, beneen dëkk mu nga fa, dama fay tur bi, fa laa nekkoon daaw baccalauréat. Agnam, seen hôpital ba ay milliards ak ay milliards lañ ko tabaxee. Beneen dëkk ba nekk côté 5 kilomètres wala matu ko, ay milliards lañu ko tabaxee. Donc mënumaa gëm ñu nekk Réfane fii naan non, non, comme dëkk sangam am na hôpital, dëkk bii moo du mën a am hôpital. Di ma wax ay genre pyramide sanitaire, gëmuma loolu. Donc Réfane gi ñu nekk nii, dañoo war a mën a faj coonooy wér-gi-yaram. Te li ñu koy faje nag du leen lu dul waa municipalité bu Réfane, mooy mairie bi, impliqué wu ci ba jeex takk. Man As, damaa gëm ne su ma nekkoon tey maire bu Réfane, du soxla waa Réfane di financer seen bopp hôpital. Je le jure, mën naa ko te xam naa fu may jaar pour def ko.
Sous vos applaudissements waay, loolu am na solo trop.
C'est l'occasion pour man ma nuyu solennellement diaspora bu Réfane nekk bitim réew.
Muy Italie, di États-Unis, di France, di Gabon, di Côte d'Ivoire, di Argentine, di Brésil, di Espagne, di Grèce, di Turquie. Maanaam li tax ma leen nuyu solennellement mooy que ni booba ba léegi, depuis 4 at, ñoom ñoo bëgg a jël effectivement hôpital boobu en charge. Mu metti lool ci ñoom ndax crise mondiale. Nit ki doo bëgg a yóbbante sa kër, di am looy faq sa salaire également, di ko cotiser pour hôpital boo xamee ni day jël presque 1 milliard wala daf koy ëpp. Donc la diaspora sénégalaise, rawatina bu Réfane bi nekk bitim réew, maa ngi jël seen nuyoo teg ko ci loxool mon camarade, mon frère très engagé di Ibrahima Ndour bopp. Coono askanu réew Maawo di masawu coono yenn koñ yi nekk biir Colla, biir Pessindiane, Ñañaar, Njanjaar, même bu ñu bokkul commune, Njojoom, Mbos ak feneen ak feneen, waa Fudaay fàttewuma leen. Seen jafe-jafe ndox, wallahi dégg naa ko bu yàgg, métti na ma lool. Waa Boox mbaa fay njarnu, ndeysaan, dañoo am jafe-jafe ndox ba dañoo obligé cotiser këroo kër pour gasab forage boo xam ne nii met na 15 millions de francs CFA. Instant bi ñuy wax ak yéen nii ba tey amaguñu château d'eau, te pourtant war naa mën a nekk. Donc maa ngi masawu coono askan boobu yëpp nekkay at di takk seeni fas di ñëw fii di wat, di root, di woot, di root si. Waa réew Maawo fàttewuma leen ndax seen forage booba depuis 2015 la, ñoo ngi 2021, maanaam 6 at ba tey jii kenn joxul solution. Dégg naa nag ci ginnaaw péage bi bu ñu fa ban xam naa fi les 4 mois li gën a bari des na ko inauguré pour préparer élection locale, incha Allah. Donc coono boobu di coono ndox, waa Réfane dañu ko yëg bu baax a baax a baax ba effectivement indi woon na fi ay coow yu bëree baree baree bëri, mais alhamdulilahi rabbil alamin ba suñu góor ñi, suñu xeexkat yi xeex nañu ba forage bi ñu am bari kas néew ak bu nderab des ñuy loxo, ndax bu ñu xoolee yox yoxi tuuti nii fekk la am tubaatul, la am ndàngalma, la am feneen ak feneen, am fii ci Réfane muy ak waa teg.
Te leen ko bu baax a baax.
Suñu forage, alhamdulilah, ba Réfane dans sa globalité ñun ñëpp ñu xeex ba ak waa teg jël ko. Peut-être li des ci loolu mooy ban solution la ñuy war a mën a teg pour coonoy ndox bi jeex Réfane, te effectivement war naa mën a jeex fileeg 5 weer bu dee ni gëm nañu Réfane. Lan moo ko jeexal? Duñ ci xaar état, ñun daa am lu ñu moomal suñu bopp instant bi ci banque yi, te pourtant démarche bu ndaw a ndaw la ñuy def pour loola ñëw. Met na 80 et quelques millions plus lu ñu yoree fii muy 100 et quelques millions, mën nañ cee utal waa Boox ab château d'eau, mën nañ cee également gas beneen forage fii ci Réfane. Su ko defee ñu def benn genre link entre tous les forages de Réfane, coono ndox jeex takk. Donc ñun soxlawuñu état pour mu fajal ñu suñu coono ndox, mais ñun waa Réfane mën nañu koo faj, mais ci dal lu bëree bëree bëri bu ci politique impliqué woo day yàqu, ndax li ñu seetlu mooy que ni li dàqa séparé ay xol ci jamono ji ñuy dund nii mooy politique ak xaalis. Donc nañ jéem a lijjanti loolu pour dépasser ko. Effectivement ñu ngi ci ay jéego yooyu, te am nañ yaakaar ne avec implication ñi fi nekk coow loolu dina jeex bu baax a baax, incha Allah. Bu ñu jógee foofu, Saret yaa ngi yi di ma romb di daw kaba Réfane, Jakarta yi di ma romb daw kaba Réfane ak kalando yi. Lu ko waral? Ndaxte Ndakaaru la mu doon joxe, la mu doon may ci koom, amatu fa. Góor Yàlla yi ndeysaan dañu dul ëpp li ñu mën mooy ëpp waññeekuwaat ñëw fii ci dëkk bi ñu juddoo, jéem fa set pexe. Effectivement, pexe yaa ngi nii, ndax am nañu ay fas ak ay saret di liggéey, mais man tëgguma loolu solution. Solution bi ma gëm ci loolu mooy que ni yàgg naa ko wax te dama koy waxaat, ndax def naa expérience bi te amoon naa ci effectivement gain de cause. Mooy Yàlla bu dogaloon tey ba ñu nekk fii ci mairie bu Réfane, su boobaa il suffit tout simplement ñu jël lu met nu 3 millions de francs CFA, jël lu met 900 jeunes, mooy 900 góor ak ay jigéen, defal leen ay GIE, mooy groupement d'intérêt économique. Nekkul 900 yi ngay boole def ko GIE, loolu amul fenn. Mais di ngay jël 900 yi diviser ko par 30, effectivement di nga am 30 GIE. Su ma juumul calcul, man nag damaa yàgg a bañ calcul de, mathématique moom D de F rek laa doon gëmee, am 0,75.
Maanaam 30 fois 30, 90.
Bac laa ci am 7. Donc 30 GIE en tant que mairie bu Réfane, da ngay dem ci crédit yi, ay crédit mutuel, ay PAMECAS, ngeen baal ma ci publicité bi, ah, la presse. Su boobaa yow sa crédibilité en tant qu'institution war na laa mën a permettre 30 GIE yi boobu bu ci nekk am financement. Chaque jeune ci biir GIE bi war naa mën a am minimum 600 000 francs. Je bilaay wallaay mën na nekk. Léegi je l'ai fait l'expérience, effectivement tu l'as vécu avec moi. Donc chaque jeune 600 000, jeune bi 600 000 pour 6 mois. Bu jëlee lu mel ni fas wala nag, defar ko en 3 mois, daf koy jaayi, dina defar ko en 3 mois, jaayi ko. Donc ci 6 mois yi, jàppal ne jeune boobu war naa am minimum 300 000 francs wala 250 000 francs bénéfice. Dina rembourser, am 250 000 francs bénéfice. Malheureusement, ce n'est pas le cas. Donc yow boo amee 900 jeunes, nga dawal ak ñoom 2 ans, maa ngi ci mandat 5 ans bi de, jël beneen encore cohorte bu 30 encore, dawal ak ñoom 2 ans, mandat 5 ans bi day des un an. Donc yow di nga financer 1800, parce que 900 plus 900 la, muy junney góor Yàlla ak ay jigéen ak 800. Ci un an boobu, li koy teree manqué mat 2000, mooy 2000, bariwul, 200 personnes la. Donc 2000 personnes, ay jigéen ak ay góor, à travers GIE yooyu ma jox nii, amee seen financement, mën naa tax ñoom ñépp ñu am autonomie financière, maanaam demal seen bopp, bañ a wàkkiwu ci banque. Loolu également, je pense que ab solution la pour faj problème mu emploi de la jeunesse fii ci Réfane, mais également emploi des femmes, parce que dañuy génn Réfane fii ndeysaan dem Dakar di wut, mu métti lool. Loolu incha Allahu rabi, li ñuy ñaan Yàlla bu amee, dinañ ci indi solution, ndax mën naa nekk. Bu ma ñëwee ci état civil bu Réfane, mooy ñi soxla ay extrait, ay résidence, ay certificat de mariage, Réfane rek laa gis fii ci Sénégal ñu koy defaree benn 500. Man de fi ma xam fépp jaar fa, di tàmbalee Bonkonto, jaar Saare Koli Sale, dem ba Koungheul, wàcc Vélingara, dem Patim Kuta Pakan, ooti Gouloumbou, laali Tambacounda, wàcc Koumpentoum, ñëw ba Mbirkilaan, wiiri ñëw Kayel, Mbacké, Mbacké Ngaabu, Ngaabu Diourbel, Bambey, Ndangalma fépp 300 francs la ñu koy defaree.
Donc il faut que ñu jéem a yërëm population bu Réfane, ndax téeméer téeméer yi ñuy génne pour seen extrait doom, pour ay certificat de résidence bi nga xam ne ñu koy maye fépp ba mu des fii, dañoo bëgg loolu effectivement mu saafarawu te mën naa nekk. 2 at a ngi nii, daaw ak ren, ñoo ngi gis ñuy organiser ay audience foraine di ay juney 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 doomu adama fii ci Réfane seeni kayit yàqu. Dëgg la, jàmbaar lañu, ndax daaw am na benn cohorte bu ñu génne, ren jii également ñu ngi ci. Mais solution bi nga xam ne nii moo fi nekk, solution définitive coowal kayit bu réer jeex fi, mooy nañu ko jéem a informatiser. Mën naa nekk. Pourquoi? Parce que fee ma nekk day, boo soxlaa extrait, da ngay bind sa tur ak numéro bi, joxe 300, boo ñëwaatee ñu tapé machine bi ne la am, muy loo xam ne kenn bindu ca bu dul signature du maire. Donc nañ jéem a xool également solution ci loolu. Alors bi waa réew mi ñëpp, rawatina waa Réfane, kilifa diine yi, kilifa aada yi, maa ngi nuyu au passage jawriñu daara yëpp, di jaale également au passage al imam Aliou Ndione, yal na ko Yàlla yóbbu jannatul firdawsi bi jaahi nabil Mustafa, ak jàmbaay faktet ja di yaa oustaz Abdoulaye Faye, ku baax ci Réfane, yal na ko yóbbu, Yàlla yóbbu jannatul firdawsi. Donc bi ma imam yi yu bëri, waa ñoom ñëpp, kilifa diine yi, jeunesse bi, jigéenu mbootaay yi, même parti politique yi nga xam ne bokkuñu parti, biñ ma wooxee ne ma: "As, dañoo bëgg nga présenté wu, ndaxte dañoo am yaakaar ni coono yi am Réfane war na ko mën a faj." Donc man As Yade moomatuma sama bopp. Li ma war mooy ma nangul leen ko. À partir d'aujourd'hui, damay déclarer solennellement sama candidature ci candidat yi mairie bu Réfane.
Tàccu leen ko bu baax a baax waay. Tàccu leen ko bu baax a baax, monsieur As Yade, candidat aux élections municipales de Réfane, sous les couleurs du Rewmi Orange.
Voilà, très bien. Donc bañ a peut-être vexé suñu mbokk yi nga xam ne nii dañoo am ay parti politique nekk fii ci Réfane, di waa opposition, di waa pouvoir. Moo tax ma ne damay déclarer sama candidature à la candidature pour la mairie de Réfane, ndaxte benn parti politique mën da gagner fii élection ci Réfane. Il faut coalition am. Maa ngi talal sama loxo waa opposition bu Réfane. Je pense que su ma nee PDS, ne PASTEF, ne ANDN bu ndaw si Aïda Mbodj, ni waa également waa pouvoir bi ñu fi nekk instant bi, maa ngi leen di talal loxo yéen ñëpp, ngeen ñëw topp sama ginnaaw, ñu faj coono askan bi. Waaw, ki gëmul dara naan kii il rêve ou bien cela est de l'utopie. Lu mësul am Réfane, effectivement mën na fi am. Mooy ñëpp àndandoo ak man ne ma élection du am, mais nag dañ koy formaliser Réfane, plébiscité ma, ma nekk le maire de Réfane, incha Allahu rabbi, en janvier 2022.
Lu ñaan nekk lu leer la la wax sous vos applaudissements.
Du ma nekk wala boog ñaanuma nekk le maire de Réfane pour le simple plaisir de nekk le maire de Réfane. Maanaam nekk ab maire, yow kot ngay doxal, taxulam réew développé. Il faut population bi ñëpp jàpp ci, rawatina acteur développement yi. Man, je ne parle pas de politicien. Bu caaxaan jeexee, sama gars yi, yéen waa réew mi ak ñi leen ñi fas yéene ànd ak ñoom, Su ma sañoon pétri de talent, am fit, xaalis du leen tax a wax dëgg. Ñooñu nga am leen comme ay conseiller, boo jadee joxoñ la baaram na lii waroo ko def. Mais am 56 conseillers, ñëpp di ay politiciens ànd ak yow, su boobaa lu la neex da nga koy def. Kenn ci ñoom du am fit, du am fula, du am fayda wax la dëgg. Man soxla ma liste boobu pour mu leer. Merci, merci so bonus. Voilà, très bien. Ci biir programme bu ndaw a ndaw boobu ma résumé, parce que programme dañu koy tënk, dañu koy def, dañuy xalaat bu baax a baax génne ko. Li leen wax nii, c'est très ramassé. Donc tey jii bu ñu Yàlla defoon tey le maire de Réfane, je déclare solennellement, VAR mu ngi fi de. À chaque fois damay wax les politiciens nañu moytu VAR, ndax loo waxoon bu subaa, gannaaw suba gars yi ñëw ne la: ah, yaa waxoon lii kat, ak tey li nga def am na différence. Maanaam politique bu njëkk ba dafa yomboon lool, ndax booba VAR amut, mais léegi lépp a jafe ndax VAR bi. Donc ana VAR, dama ne incha Allahu rabbi, su ma Yàlla defee maire, population bu Réfane bi Yàlla dogal ñu fal ma, je dis bien, salaire du maire du ma ko laal, incha Allah.
Loolu am na solo.
Je le dis solennellement.
C'est important.
Lu ma gëm la. Lu ko waral, la ma am bari kas néew, maa ngi cay góorgóorlu di def la ma cay def ak sama njaboot ñu koy dundee. Donc su ma ci bëggee yokk ab double salaire, dans ce cas cumul bi gars yi bañ, loolu da koy dëggal. Donc man Ass Yade, su ma nekkee maire de Réfane, je ne toucherai pas à mon salaire, dama koy delloo ci askan bi, incha Allahu rabbi.
Loolu am na solo.
Bon.
Ko bu baax a baax a baax a
Du ma taxaw nag nan premier adjoint, deuxième adjoint, na ngeen def ni man, ndaxte kat ku liggéey dañ laa war a fay. Donc nekk ma seen biir xol, mais man en tant que Ass du ma ko nangu, ndaxte la ma état bay jox bari kës néew, maa ngi ciy sant Yàlla. Pourquoi? Parce que 16 at maa ngi liggéey, te wax dëgg Yàlla mosuma laal xaalisu état bu dul li ma liggéey. Dama ne la may béy Njaañ fa laa jógee léegi, une heure laa wàcc, mais ñëw sax gars yi dañu maa mere quoi, ndaxte dama war na béy gerte, ji gerte. Ndeysaan, liggéey bi téye ma ba ma fàtte koo def. Foog ne fi lekk une semaine wala 2 semaines lay taw, affaire bi bett ma rek, taw bak dem xaw ma dem ci guddi. Donc dama obligé tey ma xëy texi ca laa nekk di dóor waar, di dóor waar ba 13 heures. La may béy di ko dunde ak li may sàmme sama kër di ko jaay ak li may am bari kës néew ci état bi doy na ma sëkk. Donc encore une fois, damay inviter tous les partis politiques, en l'occurrence l'opposition, ndaxte kat daa amoon fi ñu ma taxaw woon te élection yi ba mu passé ba léegi sant gu ma leen officiellement, gërëma gu ma leen officiellement. Tey c'est l'occasion pour ma sant bu baax a baax a baax waa opposition bu Réfane. Pourquoi? Parce que ba sama bët xonqee, ma xool gauche, xool droite, kenn jàppalewu ma, ñoom ñoo ànd ak man ba keroog ca élection présidentielle ba heure bii neew nañu wiiw la coalition Idy 2019. Donc ñooñu duñ la ji ngor googu def loolu ci yow, nga am bés bu toll nii Nga bañ leen a sant, gërëm leen officiellement. Pourquoi? Parce que tout va faire actuellement le tour du monde, non? Parce que, attention, l'internet est un génie, plus particulièrement les réseaux sociaux, Facebook, WhatsApp, Instagram, et cetera, Twitter. Donc l'opposition de Réfane, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen tendre la main, ni ma koy tendre également le pouvoir. Nañ ñëw jàppale ma. Damaa gëm ne dëgg la, ñëpp a bëgg, ñëpp a bëgg ah Réfane développé. Mais ñi fi nekk, ils ont fait leurs 7 ans. Bu ma doon wax tey, historiquement parlant, j'allais dire que dañoo atteindre seen apogée. Apogée nag, boo ko atteindre, doo ko passé mukk. Donc dootuñu def lu raw li ñu fi def. Donc nañu yaatal, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, topp ci ginnaaw jëm ju ndaw a ndaw ji di man As Yade, ñu liggéeyandoo. Donc maa ngi bëgg a guddal te la presse est là devant moi. Refane TV, maa ngi leen di nuyu, leen siyaar, di jël di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Serigne Diop, maa ngi lay ziare. Ah, maa ngi ziare également waa Laman TV, sama doomu ndey Modou Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan. Waa BMP, Bawol Média Production, su ma tegee nuyoo bi ci El Hadj, yaakaar naa matal na lépp. El Hadj, lu ma wax xam nga, en tout cas sois courageux, yaa ngi ci yoon, yàlla na def xewal. Waa Ndereb TV, kontaan naa, da ngeen teel a ñëw, 3 heures ngeen ñëw, te la ngeen bëggoon dinaa ko defal. Mooy su ma paree rek, bépp question bu nga xalaat, laaj leen ma ko, dinaa ko tontu. Seen chaîne télévision yii ñen ñuy xeeb, yal na ko Yàlla def ay télévision internationale. Gëm leen seen bopp. Doomu Réfane dara jomb ko, loo jéem man ko. Il faut être entrepreneur. Gëm leen ko, dem leen ci, te gëm naa ne incha Allahu rabbi d'ici peu day gën a neex. Donc kaddu gaa ngi noonu. Bu ngeen amee ay laaj yu ngeen may laaj, bu amul nag, yaakaar naa ne mën nañoo bàyyi jotaay bi. Donc ñoo ngi sant.
Asalaamaaleykum. Waaw, muy siyaar As, suñu futur maire, sama xarit, sama doom ndey, di siyaar site internet yi fi nekk yëpp, di présenté sama site internet Réfane Suuf TV, di siyaare site yi fi nekk lépp nga xam ne ñoo ñëw pour couvrir événement bi. Ma bëgg a wax As, politique bi nga xam ne ñun moom la ñu tàmm mu nekk fii, nga xam ne li ñu faral di wax, ku ne xam na ne tali, courant, ndox du seen, comment dirais-je, d'accord, du seen compétence. Comme ni ñu koy waxee, comme que du seen compétence, mais ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci mairie bi, yaakaar ci yéen, bu ngeen taxawee ne lii du suñu compétence, ñun xam nga amuñu lu ñuy def leneen. Li ñu mën mooy jooy ñëw ci yéen, ngeen jooyal ñu ci kaw. Mais bu ngeen ñu gàntoo ne lii du seen compétence, dañuy rester tranquille, parce que dootuñu am beneen lu ñuy def. Kon nag dañoo bëgg a xam As, ndax politique su bi ñu nar a indi yow, ndax dana wuute ak bi fi ne, ndax loolu la ñu séntu ci yow. Yaay suñu futur maire, ànd nañ ci ak yow. Man ci parti Rewmi laa bokk, donte dama yore si jox ko samay xarit ñu gérer ko, mais maa ngi ci ginnaawam. Kooku moom sama baat ca kaw. Waaw, maa ngi siyaar bu baax.
Modou, éthique ak déontologie di day bañ loolu, maanaam waroo far la presse. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maam li ñuy wax ay genre voirie yu mel noonu, wala boog ay tali, ay ndox, nekkul compétence transférée bu collectivité locale bii. Je comprends. Maanaam boo amee jafe-jafe yi courant, mairie bi, maanaam courant poto daanu lu mel noonu, nekkul moo koy jënd, ñoo ko fa def, waa Senelec ñoo koy toppatoo. Ndox, même chose. Mais mairie bu amee ay fonds, su ko neexee mu defar, waxuma la ay forage, mais ay tali sax ci biir dëkk bi soo amee fonds. Donc même si on dañ ne politique autrement, peut-être ñi fi nekk naan lii seen compétence, lii seen compétence, C'est parce que ils n'ont pas les moyens. Mais ku am say moyens, su la neexee, waxuma la tali, mais bu la neexee xëy courant def ko fu la neex, ay lampadaires ak yu demee noonu. Donc ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant encore une fois ñii ma nekkal ci taabal ji. Seen liggéey rafet na. Massa Coono Jibi Ndaw, Aliou Diop, yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a chargé wu organisation, parce que tey lu fi jàgg, yéen tax mu jàgg. Donc sant naa leen, gërëm leen. Daaw di jàgg, Modou, Assane, sant nañ leen yéen ñëpp, leen ñaanal jàmm. Wasalaam. Rendez-vous prochainement, incha Allah.